Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ni delluwaat di sant Yàlla sunu Borom bu baax ci tawfiq gim ñu defalaat bañ dajawaat ak yéen ci jataay bi mel nii di jataayu Alquranul Karim. Di ndokkeel sama bopp, di ndokkeel mboolem ñi ma fa fekk, rawatina Sëñ Fàllu mi nga xam ne moo amal jataay bi. Di ko ndokkeel bu baax te di ko ñaanal sunu Borom, Yàlla na ko Yàlla doole jàppale bu baax, Yàlla def barke ci daara ji, lim ci bëgg ci lu baax lépp te jàngal gone yi ak yar leen, Yàlla na ci Yàlla sunu Borom defal la koy njort ci barke Alquranul Karim. Maa ngi nuyu kilifa yëpp, Sëñ Fallu moom Sëñ Tàkko Mbàkke mi ngi ci jataay bi, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi di sama mbokki sëñ daara yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Di wax ne jataay bi jataayu mbégte rek la, jataayu yaakaar. Fii jamono toll, kenn ku nekk yaa ngi yenaan fu ma jëm, wala bokk sama njaboot fu ñu jëm. Te loola laaj la bu ñu war a laaj ku xam fi jamono toll. Xañ na jataay yi mën naa nekk tontu ci laaj yooyee, te mooy gis nañ ne njaboot gi ruur mi bari na ci lool, ruur mi bari na ba waajur wu nekk sa xel dalatut, ndax ñun war nañoo jaaxle, ñun jullit yi, fu ñu jëm te am lu mel ne Alquranul Karim? Déedéet. Bokki jullit yi, Alquran mooy misaanul xayaa. Nit ak dundam waru kaa natt fenn lu may ci Alquran. Alquran waxi sunu Borom la tabaraka wa taala, di téere boo xam ne Yàlla da kaa wàcci ngir mu nekk ak njub, nga xam ne ku bëgg a gindiku mun ta ñàkk nga jàpp ci téere bi. Yàlla yi def ko muy ak leer. Xam nga ne leer lu am solo leer. Alquran, Yàlla nee na ak leer la koo xam ne képp ku bëgg a gindiko mun ta ñàkk nga niitoo leerug Alquran. Ma wax ni ñaar yi ma wax nii, su ci Yàlla yemoon rek wax ne Alquran ñaar yi rek lañ koy doyee, doy na sëkk. Te mooy Alquran ak njub la, Alquran ak leer la ci képp ku bëgg a gindiku. Ba tax na bokk jullit yi, ñun bokk siñ daara yi, kenn ëpp ñu responsabilité ci mbir mi, ci mooy nu ñuy fexee ba gone yi Alquran sax ci seen xol yi, ñi di ko yëg, di ko dund. Ndax ni ma koy faral di waxee ci jotaay yu bari, bokk jullit yi, buñ góorgóorluwut dañuy am ay kaang yu baree baree bari, waaye wëlbatiku am ay yaafuus, am ay yaafuus, am ñu doye di dégg nit koo xam ne dañ naan mokk, waaye saa bu soppandikoo rek da ngay am kersa. Wallahi bokki jullit yi, nituk Alxuraan bu soppandikoo waroo rus. Nituk Alxuraan bu soppandikoo da ngaa war a yëg ne kii de nituk Alxuraan la. Ndax lan mooy Alxuraan? Bokki jullit yi, mboolem jikko yu baax yi lam moom la làmboo, mboolem melekaan yu baax yi moom la làmboo. Moo tax bokki jullit yi, ñun suñ daara yi, maa ngi sàkku ci suñ daara yi nañ gën a sonne bu baax xale yi, bu ñu yem rek jàngaleen Alxuraan, waaye nañu teel a jëmbat ñoom pas-pasu Alxuraan. Alxuraan moo ñuy jàngal nan la ñu war a wéetale Yàlla suñu Borom. Su nga nit ki taxawaayam ci diine du mën a rafet mukk lu may pas-pasam dafa dëgër. Pas-pas bu dëgër moo mën a sàmm doomu aadama. Nit ki bu pas-pasam dëgëree day daa di sawar lool ci lu baax.
Waaye dafay daal di xeeb, seexlu lépp lu bon. Xam ngeen ne nekk ñiñ bokkal terrain bi, ñiñ bokkal terrain bi di jàmmaar la ñoom, te mooy ñi ñuy tuddee ay noonu lislaam, te alxuraan tudd na ñii kat ay noon lañ. Day wax ne ñooñu ñi ngi ci seen rôle, ñi ngi ci seen métier, ña ngi ci def kéem lay kàttan. Ndax ñun ñii nag, kon ñun ñii it nañ xam ne loolu moo normal. Maanaam bu ñu naan nit ñi dañuy xeex daara, lépp luñ mën ci daara, xeex daara ñu ngi koy def, loolu moo normal, bokki jullit yi. Waaye ñun li am solo mooy nañ fexe ba ngànnaay liñ ñuy xeexe bu ñu leen ko jox. Xam nga li gën a metti mooy ngay xeexe sam noon, jox ko ngànnaay lim lay lore. Lu ma juble wax foofu mooy nañ fas yéene ñun lépp lu ñuy mën di xeex ci daara, nañ wax, nañ jëf, waaye ñun nañ fas yéene jàpp ci alquran jàppin wa Yàlla bëgg. Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bokk jullit yi, tee xeex ba ca moom la tàmbalee woon, mook saxaabaam yu tedd yooyee. Lu ne dégg nañ ko, lu ne daj nañ ko ngir téere bi, subhanallah. Waaye teewut ñoom mënuñ ñoom dara dara. Ndax lan mooy ngànnaay lañ leen waroon a xeexe, ñoom ñoo ko yor, téyel ko seen bopp. Te mooy ku am Yàlla, bokk jullit, jërëtul ngay ragal. Waaye saa bu ñu ñàkkee Yàlla, dañuy daal di néew doole. Ba tax na suñ daara yi nañu jàppat bu baax, xam ne yaakaaru xeet wi ci seen loxo la nekk. Ak a metti nga dégg ñu ne ab sëñ daara teg ca leneen lu dul ak a baax. Ak a metti ci xol. Ndax koo xam ne ku am doom bu amee 4 at, moom ah kii di xanaa léegi tey mu mat a jàng. Bu dee ñu yàkkamti loolu sax, bu amee 5 at ñu yóbbu ko, ngir yaakaar ne bu demee ci loxoom sëñ daara ba dana baax, dana yaru, dana am jikkoy lislaam. Maa wax ne sëñ daara boobu, kooku de wax dëgg Yàlla moom bu xamee responsabilité am, du n'importe qui, maanaam du nit ki déet. Ndax lan mooy yaakaar ji la, nit nga comme nit ñëpp nag, waaye yaakaar ji daje ci yow moo la jox li la xaw a wute léegi nit ñi ci wet. Kon nañu sonal bu baax ci yar bi. Wax dëgg Yàlla, bokki jullit yi, réew mi li fi mokkale ci alquran, Tuubaa gi li fiy mokkale ci alquran, xale yooyu buñ leen taxawoo, jàngal leen, yar leen, li ñu naqari suñu dëkk bi de moom lu bari bari mën naa wàññeeku. Yéen bokki waajur yi, sëñ daara bi lu mu mën a mën a jàngale, sëñ daara bi lu mu mën a mën a yar, yow waajur yi boo ci jàpp du sotti. Ndax xale bi saa bu ñëwee ci kër ga léegi nii, ba ñuy sama gone yi bi ñuy bër tey, nee naa leen am na groupe boo xam ne parents d'élèves ñoo fa nekk, dugg naa fa, ma ne leen na ngeen ma jàppale ngir Yàlla, xale yi bu ñu ñëwee ci kër gi, bu leen leen jox portable, bu leen leen bàyyi ci écran télé yi. Gis nga ñaar yi, sëñ daara bu ne yëpp bu am jafe-jafe ci daaraam, ñaar ñii bokk na ci ñi koy sonal. Waajur bari seen doom bu ñëwee seen portable la ñuy fay ba keroog ñuy weddi si. Ña ngay TikTok, ña ngay, ña ngay, ña ngay, ña ngay. Gis nga xale bi yooyu muy def ci kii bi day siwee ci xel mi ba bu weddisee, yow dootoo am nafar bu mokk, yow dootoo am wet gu mokk. Yow kan moo ko jël téléphone ba mu newoon, moo jël mémoire am bi ba mémoriser leneen lu bokk téléphone nekkoon. Kon waajur yi, mu du ñàkk ngeen jàpp ci yar bi. Téléphone mel ni mii, da ngay xam ne Yàlla mbaadu àdduna yi bëgg a jeex, Yàlla andi téléphone ak ñam àndal. Ak bari lu muy yàq suñu xeet yu bokk jullit yi. Moom téléphone mel na. Soxna yi tëlatuñoo jàng alxuraan, tëlatuñoo diglu alxuraan, tëlatuñoo, maanaam ñoom ñëpp seen yitte mooy ña ngay TikTok, ña ngay, nu koy waxati, la ca des. Loolu de dama ko am munut moo tax, waaye waaw, maanaam mooy li nga xam ne boo xoolee rek da ngay daal gis muy wàcc. Wala ko xaal daal, soxna yi bari seen téléphone yi guddi gi, man sama waa kër ci laa ko xamee, dama leen di ñeeñ ba léeg-léeg sax damay tàng seen kaw. Foo leen fekk kenn ko yaa ngi banku fa nga banku. Loolu moo gën a metti na, banku fa nga banku, di xool loo xam ne du Yàlla, du yonent bi. Maanaam loolu mag xaw naa jig mag, waaye bu dee gone da koy escanté moom. Waaw kay, esthétique la, esthétique, waaw, fàtte naa ko, esthétique la boobu laa fàtte woon. Maanaam bu ñu nekkul di TikTok, ña ngi esthétique. Nga xam ne am ñoo xam ne seen xaalis bépp lu ci bari ci connexion lañ koy yemale. Léegi loolu waajur yi nga xam ne moom tël tey di jënt xale bi ndax julli na, xalaatu ndax xale bi julli na, xalaatu ndax xale bi lii mu sol nii war na kaa génn ci biir kër gi, tëlatuñ loolu lépp. Léegi daal téléphone yi daanaka mooy jël lépp. Bokk jullit yi, Sëñ Fallou mii lu mën a mën a jàngale, buñ ko jàppale wut ci daara ji, te yar bi ñëpp ko bokk de.
Gis nga xale bi bu yàqoo, ñëpp la yàqul. Xale bi bu yàqoo, yow sëñ daara am nga ci wàll, waaye waajur am na ci wàll. Même société bi muy dund sax am nañ ci wàll ci yàqute xale bi. Moo tax ñun ñëpp war nañoo takkuwaat, nañ takkuwaat bu baax ci alxuraan yi. Ku ko am, wallahi Yàlla xam ne ne yow kenn war laa gën. Waaye ci sartu nag ñu dund ko moom alxuraan. Waajur yi jeexal gu ma ci ñoom. Day gis xale sëñ daara boo xam ne day naan sama doom yi mokkal na, comme xale yi mokkal nañ. Waajur yu bare bu xale yi mokkalee, xam nga lu ñuy def? Dañ leen di génne ci daara ja. Am na ci ñoo xam lu ñuy def? Dañuy dem jàngi métier. Xale boo xam ne bu doon julli sax bu yàqu xamagul nu mu koy defaree. Ñu ne leen mokkal ne alxuraan rek, nga daal ko génne ci daara ji, daal di yem nan damaa bëgg nijaayam, dama wax moo ko doon laaj nijaayam. Te nijaayam jàngut, mënut a jàng ci alxuraan. Bu demee mu teg ko ca place ba, xam nga lu mu njëkk a def moom xale boobaa? Alxuraan jam mokkaloon lay njëkk a fàtte. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa doon wax ne xamut ci àdduna lu jar nit ki mokkal alxuraan faatoogul de fàtte ko ci àdduna. Xale bi laaj leen sëñ daara yi ñu def ci xale yi bi ñu laata mokkal. Te xale yaa ñaar ñi toog nii amul sikk sàkk, bu leen bàyyi 6 weer, wallahi ñu fett ñii nii 6 weer rek ñu daal di fàtte. Loolu dama wax lim ba gën a bari. Kon sëñ daara, il faut ngeen bàyyi xale yi ci daara yi bañ noppi ci ñoom. Il faut ñu bàyyi gone yi. Sëñ daara yi bari loolu la ñuy jàmbat. Da ngay sonn ci xale bi ba mokkal alxuraan, nga war a nekk nag yittewoo ab yaram, ndax xale bi muy jàng daanaka xamagul dara. Xam ngeen yar dëgg-dëgg fan la nekk? Xale fu amee 18 at, 15 at jàpp 20 at, foofu la yar bi gën a jafe. Ndax xale bi am 10 at neex naa yar daanaka, ndax mën ngaa yar sab yar duma nangam nangam wala nga kii. Waaye gis nga xale bi am 15 at commencé génn ci ndaw jëm ci mag, bari waa na ñoo xam ne seen dund foofu la ñu ko ñàkkee, foofu lañ yàqulee. Ndax jamono boobu yëg nañ ne mag lañ, tey lam laaj ci ay taxawaay waajur ba duñ ko jël. Xale yi am 15 at, buñ commencé tëtal rek nga comme ne nangut a jàng moom, c'est bon dem jàngi métier. Xam ne bu ñuy jàngi métier ñu ci am 16 at la ñu yóbbu ci atelier ba. Yàlla bu mu dem nag ci oto ba nag lang lang nag emprunté nag, wallahi balaa am 18 at bu la rombee bi wax ak yow sax day dam làmmiñ wi. Kenn xamu du mu doon. Xale boobu nga xam ne mokk na alxuraan dem di lang, wala xale bi nga xam ne mokk na alxuraan nga yóbbu ko ci métier moo xam ne ma ngay fàtte alxuraan, waaye ma ngay dolli ko loo xam ne ab safaan la. Bari waa ne jéey yi ngeen dégg ci suñu dëkk bi, jéey yi ngeen dégg ci suñu dëkk bi weesuwut daw responsabilité. Wallahi yawmal qiyaamatul akbar, kenn mënut a tey njaboot gi layoog yenn ci lenn ci waajur yi. Lan moo ko fi jar? Lan la ñuy daw? Lan la ñuy yàkkamti ci xale yi? Damay wax ne alxuraan du tardeel kenn. Jàng alxuraan du tardeel kenn. Jàng diine du tardeel kenn. Suñu wërsëg yi kenn yor ko dul Yàlla. Waajur yi il faut ñu bàyyi xale. Gis nga xale boo ko yàkkamtee, noppeeguñ ci moom, mu dem ca marché ba di jaay wala sax muy defi leneen. Da ngay def tuuti gis xale bi. Man démb rek am na sama xale bu ma nangu ab portable. Xam nga man bu ne bàyyuma leen bi ma nangee portable bi, nguur si buy wax da nga naan kii du sa waay. Maanaam vocal yi muy def ci WhatsApp bi, ñi muy dóor vocal yi, vocal yi yëpp laa déglu. Sant naa Yàlla nag, ndax yaakaar naa benn xale bu jigéen rek laa ci gis, yi ci des yëpp ay góor lañ, am na sens. Il faut sëñ daara yi booy WhatsApp yi mooy yàq booy ñaari ba ñett ak vocal daa gaaw te mën nga cee liggéey sa affaire bu mu ne cuug te kenn du yëg. Sëñ daara bu bàyyi ay dongaam ñu yor téléphone ci biir daara, day xëy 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 rek gis fa loo xam ne musu kaa gis ci àdduna. Maa lay wax lii. Waajur wu jëndal, man de wax dëgg Yàlla moom, waajur wu jëndal ay doomam téléphone tam nekk ci biir daara ji, yow sëñ daara bi nee ko boo soxlaa sa doom, maa ngi ak sama téléphone, woo ko ma jox la ko nga wax li ngay wax ak moom. Soo ko bàyyi mu am portable rek commencé di def loo xam ne ma ngay woote, ma ngay envoyé, même bu amul vocal connexion sax am na message écrit boobu it bu efficace dafa ne nii ça va tuuti ngay bind, maanaam ñaari kilo rek ak gaaw ça va. Booy duñ bind lépp de, dañuy def C rek def V. Bu koy kum dem mu nga xam ne ah mu daal di tontu, ñu commencé di communiquer ñoom, doo yëg kenn du yëg ku dul Yàlla ak ñoom ñaar ñooñu. Ba tax na maa ngi wax ne Sëñ Fallu fii mu ñëw nii, alhamdulilah rabbil alamin, ni ñu koy dalal ci jàmm. Koñ la boo xam ne wax dëgg Yàlla nit ñu baax lañ, waaye yéen waa koñ bi ngeen xam ne am ngeen gan muy daara. Daara moom koñ bu mu ñëw, waa koñ boobu nañ jàpp ne ñoo ko moom, ñoo moom daara ja. La cay njariñ la nag mooy xëy di diglu alxuraan képp. Damay wax ne man koñ bi, yéen waa koñ bi war ngeen di cotiser weer wu ne ngeen ñëw jox Sëñ Fallu dara. Xam nga lu tax? Mooy ki lay déggal alxuraan, nga dégg fajar jot nga dégg alxuraan, nga xam ne li nga njëkk dégg ci àdduna mooy alxuraanul karim.
Bëccëg bi yaa ngi diglu alxuraan, ngoon yaa ngi diglu alxuraan, ki lay jox tiyaabay jaamu Yàlla jooju, te xam ngeen ne diglu alxuraan kat tiyaaba la, jaamu Yàlla la. Diglu alxuraan jaamu Yàlla la. Kon ki lay defal loolu, yow amoo ak payam. Ba tax na maa ngi, sëñ bi, waxtu wi, maa ngi waxaat ne nañ gën a jàppaat ci daara yi. Sëñ daara yi, sëñ daara yi ñooy yaakaar wi des. Lii nag boo ko waxee du jaagoon boo nekk sëñ daara moo tax nga di ko wax. Waaye sëñ daara yii nii, te li ci yéeme mooy léegi daara yi gone yi ñoo ko yor. Bi ñu xoolee mbokk yi toog fii nii, kenn amagu ci bijaaw. Sëñ Fallou mi bijaaw mu bëreegut. Te am na ñoo xam ne sax moo leen mag. Te boo leen laajoon li am yéene mooy nekk ci daara yi di jàngale alxuraan, lii di seen dund, parce que sëñ bari waa ne sax jéye ju ngeen dégg ci daara léeg-léeg yéene ji ëpp mooy koy waral. Sëñ daara yi dañu bëgg xale yi gaaw jàng mokkal. Loolu dana tax ba léeg-léeg njuumte dal leen ba am lu leen gaas seen daara, waaye boobaa seytaan jaar fa. Xool leen sëñ daara yi. Ba am na ci ñoo xam sax ragal nañu yóbbu seen doom daara fi nii nii. Ndax lan mooy li ñuy dégg te fekk ne saa boo gisee benn njuumte, ndeysaan, da nga gis fukk yu baax yoo xam ne moom dara sikku ca. Waaye dañuy fàtte fukk yu baax yi, benn boobu njuumte boobu moom la rajo yi wax, moom la télé, semaine bi yëpp loolu la ñuy waxtaanee. Bokk jullit yi, beneen bii des nag mooy li nga xam ne moom jaaxle naa ci loolu man Abdou Khadir Mbacké. Ñun ñëpp nañ ci xalaat mooy jikko yi, jikko yi ni mu yàqoo, jikko yi. Bokk jullit yi, suñuy jàng alxuraan, di julli yàkka, di yor suñ ko di tudd Yàlla, te suñuy jikko baaxut, kon tudd Yàlla lan lay jariñati? Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kon day mel ni yii mooy médicament yi ñun jikko yi yàqu yi ak maanaam yéen feebar yi nekk suñu xol yi, Yàlla jox nañ lu koy faj. Waaye gis nga médicament lu mu efficace efficace, bu dee doo koy jëfandikoo du la jariñ. Maanaam loo baax baax docteur ak loo baax baax yi garab, boo dee doo naan say garab doo gaaw a wér. Alxuraan lu mu baax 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 baax, buñ ko dund suñu xol yi, bokk jullit yi, lii la ngay dégg. Jikko yi yàqu yi nag fépp la nekk moom, fépp. Loolu nag moo ci gën a yéeme mooy rawatina nag relation góor ak jigéen. Loolu moom jàpp naa ne ñun ñëpp ci war a tiit, ñëpp war a tiit ci ndax lan? Subhanallahi wa bihamdi. Am loo xam sax ndax moom xamul, moom bu ko waxee sax xamul noo koy bari fan laa wan laa mi laa ko bëgg a waxee mënu ma ko. Waaye bokki daal, bokki jullit daal, man maa ngi dénkaan sama bopp, yéen waajur yi may dégg, gone yi nañ leen yitte waat, bu ñu leen bàyyeeg waa àdduna, li ñu leen di wan ci écran yi, li ñuy envoyé ci téléphone yi, waajur wu góorgóorlu da ngay jékki-jékki rek di gis sa doom loolu naqari, te doo xam fan la ko jëlee ak fan la bàyyi ko. Nañ bàyyi xel bu baax suñ daara yi, nañu ñaaw njort. Ab yarkat daa war a ñaaw njort. Loolu du dara de. Maa ngi leen waata ci Yàlla, am na soxam sax sama daara, maanaam ña ngi ca daara ja. Boo leen laaj dañuy wax Baye Jili daara ja. Baye Jili lan la gën a def? Danaa ma Baye Jili ak a fiir. Ñoom ñëpp noonu dañ ma kaa bàkkee sax far nag. Tout xam nañ ne góor ak jigéen may ma leen ñu wax daara ja. Xalaatuñ ko sax. Maanaam loolu moom day loo xam ne fiir moo gën yeneen. Fiir ba ñëpp ku la gis daw. Même école ba nga xam ne ña nga fa. Tey jii rek ba may julli tisbaar, ba ma déggee benn xale bu góor na woo xale bu jigéen, mu ne: "Eh, Baye Jili nga ne." Wallahi alazim. Te booba man ci jàkk ci laa jëm. Pour wane leen ne loolu du problème dara, da ngay nit ki fexe ka aar rek. Waaye ànd ak yow yëpp nag sax loolu doyut. Xam nga loolu doyut. Loo fiir fiir fiir, portable la gën a garaaw. Portable day dugg say biir kanta doo ko yëg. Portable da nga fiir lool te say buntu kër. Mu jël sa buntu kër, ñëw sa biir néeg laa wax, fekk sa kaw lal, Yàlla xam na ko moom portable di yàq, yàq goo xam ne bu ca noppee ka nga doon téye dana gént doo ko yëg. Moo tax dara weesu daal, man jàpp naa, maa ngi yeexale ci ne jàpp naa ne solution bi mooy alxuraan. Man moom jàpp ma leen, jàpp ma ne amul lenn lu mën a defaraat jikko yi, lu ko mën a yeesalaat bañ dellusiwaat ci siraatal mustaqima. Te Tuubaa gii de bokk jullit di moom, Allah, waaye Tuubaa moom ab dëkk bu yaakaar la. Tuubaa dëkk bu rawukaay la. Dafa ne ku nekk Tuubaa di yàqoo, yow fan ngay baaxee? Maa Tuubaa ku fi nekk yàqoo fi, foo war a baaxee? Dëkk boo xam ne dañu fay tere ku fa def lu bon, dëkk boo xam ne dañu fay tere ku fa wax lu bon, dëkk boo xam ne dañu fay tere ku fa sol lu bon. Mbooleem lu ñu xañ Yàlla tere nañ ko ci dëkk, bokk jullit yi. Lépp lu ñu xañ Yàlla tere nañ ko ci dëkk bi.
Waaye noonu noonu yi nag teewul nag ñu ngi taxaw de. Yaakaar naa dégg ngeen barki démb Matlabul Fawzayni, Sëñ Modou Lo CNCS bi ne ko gaa yi def. Gis nga loola kum naqarul ku ne xamu leen la xew. Gis nga Sëñ Modou Lo la muy def, Sëriñ Tuubaa la koy defal. Gis nga tamit amaan bokk julli ku leen een mën nga leen een de, waaye mën ngaa waat ci Yàlla ne li ñuy def moom bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon ñoom lay àndal. Bu fi kenn col gu bon. Modou Lo saa bu leen déggee ñu safit amaan dem ne rek lañu li ñu tere si dëkk bi lañ def. Football bi gone yi loo tax ñu een leen booy yi moom football bi képp moom lañ leen eene wala Yàlla xam na ko. Léegi ñun ñëpp nañ bàyyi mbokk yi, nañ bàyyi safin amaan bu kenn amati lu waay neex def ñu xool, nañ bàyyi rek. Man suñu Modou Lo su Modou Lo naa naan affaire bi nañ ko bàyyi ñun ñëpp xool, bu kenn tereeti football, lu waay neex solal, lu waay neex kum neex tuxal yàmba, kum neex defal lu la neex, nañ bàyyi. Si bi ñun ñëpp war a naqaru lii. Gis nga ko naqaru wut ku ne day mel ne da ngaa ànd ci lañ def. Te wallahi suñ Modou Lo ñam àndal kenn ëpp leen njariñ ci dëkk bi. Sëriñ boo xam ne sëriñ ab sëriñ moom bokk jullit yi bu diglee tut teree tut bu gisee safaan ne te cell, kooku moom lu muy bopp sëriñ lu muy jariñati. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, wa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al iman. Sëñ Modou Lo ñoom bokk jullit yi hadis bi lañ jëfandikoo. Maa ngi jégalu bokk yi seen waxtu yi tam mu xasee ba tam mën naa am ma yàq seen waxtaan yi. Ñu ngi jégalu ñëpp, sant ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. صدق الله العظيم.
Àndal ak sa nawle, yow boy bul doon tuune, Yonent wax na ne xarit dafay waay. Àndal ak sa nawle.
Yow boy bul doon cuune, Yonent wax na ne xarit dafay wàlle. Yow mi bëgg Alxuraan, yow mi bëgg Alxuraan, maytul ma ñooñi seytaan, bum la ndati ay njàppaan bay bu bëggee guddu fan. Yow mi bëgg Alxuraan, maytul ma ñooñi seytaan, bum la ngati ay njàppaan bay bu bëggee guddu fan. Àndal ak sa nawle, yow boy bul doon cuune, Yonent wax na ne xarit dafay wàlle. Wan ma yow kuy sa xarit, wan ma yow kuy sa xarit, ma wax la ne yow yaay kan, bul ànd ak ku lay jaay, daf lay tabbal yow si. Wan ma yow kuy sa xarit, ma wax la ne yow yaay kan, bul ànd ak ku lay jaay, daf lay tabbal yow si. Àndal ak sa nawle, yow bay bul doon cuune, Yonent wax na ne xarit dafay wàlle. Xëy fajar dooli waar moo gën nga toog ci keppaar, ku romb nga sànni baat di jaw di sos akawa. Xëy fajar yow dooli waar moo gën nga toog ci keppaar, ku romb nga sànni baat di jaw di sos akawa. Àndal ak sa nawle, yow boy bul doon cuune, Yonent wax na ne xarit dafay wàlle. Tànnal bu baax sa àndandoo, bum doon ku ñàkk jamando, xarit bu bon maytu ko, fam lay jame yoru ko. Tànnal bu baax sa àndandoo, bum doon ku ñàkk jamando, xarit bu bon maytu ko, fam lay jame yoru ko. Àndal ak sa nawle, yow boy bul doon cuune, Yonent wax na ne xarit dafay wàlle. Jotaayu puukare Yàlla bul ko masa fekke, saa su noddu bi jibee jugal nga dem te joxe. Jotaayu puukare Yàlla bul ko masa fekke, saa su noddu bi jibee jugal nga dem te joxe. Àndal ak sa nawle, yow boy bul doon cuune, Yonent wax na ne xarit dafay wàlle. La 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 la.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، ذلك فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم. صدق الله العظيم.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.